Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Ala sayyidil mursalin wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal ak di leen ko baalu, di dellu siwaat ci sunu téere bi Matnu Asmawiyati. Yaakaar naa ne tey mooy sunu leçon bu mujj, muy 16e leçon bi, fukkeel bi ak juróom benn ci téere bi. Xam naa ne ci lañ koy tëjee. Ñu ñaan Yàlla, yal nu Yàlla nangul tiyaaba yi ci nekk yëpp, yal nu Yàlla jégal sunu bàkkaar, lépp luñ ci juum yal nu ko Yàlla jégal. Te ñu ngi sàkku si yéen it ngant, ngeen nangul ñu ngant yooyu. Waaw, jàll man laa yuxti, Yàlla rek moo dul juum, wa tabaarakallah. Tey nag ñu ngi war a tàmbali si wala yalzumu alqadaau fi xaalibi min zubaabin aw xubaari tariqin aw daqiq. Nee na wala yalzumu, du war ci jullit bi nga xam ne doon woor, alqadaau muy fay, fi xaalibi min zubaabin, ci notuk weñ. Weñ yi di naaw moo ñëw rek daal di naaw dugg ci bakkan bi jàll, loolu du fay. Aw xubaari tariqin, wala poussière yoon ci ñi sàmm wala ñiy liggéey ci ciment ak yu ni mel, yooyu yëpp bu leen coroxaane, dara nekku ci. Aw daqiqi, wala lu mel ni lii nga xam ne moom mooy sunguf, mu daal di koy coroxaan, loolu yëpp du fay. Aw kiili jibsin li saaniin, wala koo xam ne da doon jaxase jibsin lu mel ni ciment ak suuf li saaniin ngir maçon bu ci doon liggéey, loolu yëpp bu demee ba coroxaan ko dugg ko du fay. Wala fi xuqnatin min ixlilin, du fay it koo xam ne fi xuqnatin dañ koo defal garab min ixlilin ci kanamam. Kanam nag buñ ko waxee mooy bu dee góor la, ixlil mooy la ca kanamam, maanaam dañ ko fa sonde, ñu defal ko fa garab, wala daal am na nuñ fa jaaree ràkkool fa tabaarakalla ba jaare si garab yi, bu jaaree foofu aada woowul ndox di jaaree foofu di dem ci biir, kon loolu moom kooku du fay, dara nekku ci. Wala bi duxnin jaayifin, wala ñuy defal ko loo xam ne dafa niin jaayifin, ñu defal ko daal loo xam ne ni lu mel ni ab duxnu la, dañ ko diwal jaayifatin ci góom wala ci loo xamante ne bi daal dafa tooy, mu rogalaat ba àgg ci biir, loolu tamit du fay, dara nekku ci. Waaye juuzu dana dagan nag li saay mi ci ku woor asiwaako mu soccu fi jami naxaarihi, ci mboolem bëccëg weer koor gi mun naa soccu. Wal madmanatu lil aadishi, ak di gàllaxndiku ñeel kuy mar, koo xam ne dafay mar mun naa gàllaxndiku wàññi mar bi, woowaaw gémmiñ bi, loolu tamit dagan na. Wal isbaahu bil janazati, dagan na it jullil bi mu yeewaale ak janaaba, yàqul koor gi, waaye na dem sangu ji, na dem sangu ji moo gën a rafet, waaye yàqul koor gi. Nee na nag wal xaamilu isa xaafat, koo xam ne jigéen wérul la, ku ëmb, bu ragalee alaama fi batniha, li nekk ci biiram muy doom bi, aftarat, na dog kooram, walam tutim, waaye du joxe ñam buy demee bay fay. Am nañu waxee nii, wa qiila, am nañu wax ne déedéet, wa qiila tutimu, buy fay day joxe waale ñam, am nañu wax lii de mu ngoog. Nee na wal murdi, kii tamit dafay nàmpal, isa xaafat ala walidiha, bu ragalee ci doomam bi, su wooree du am soow, doom ji du am lu mu nàmp, day loru, te walam tajid man tastaajiruhu lahu, amul ku nga xam ne moo ko ci mbindaan daal, moo xam ne bu ko ci jàppale, ku ko ci dimbale, dina xante moom xale bi ba mu bañ a am benn jafe-jafe bi, amul kooku tamit. Aw lam yaqbal, wala am na ko waaye xale bi du nangu xayraha, lu dul moom rek lay xale bi du nangu, kon moom it aftarat, dafay dog kooram, waaye moom it waat amat, dafay joxe ñam moom it buy fay. Wa kazalika naka noonu al cheikh mag alharima boo xam dafa màgget, kooku yutimu, dafay joxe ñam rek moom, isa aftara, saa yu dogee rek dafay joxe ñam. Wa misluhu, ku mel ni moom ba tey kuy fay di joxe ñam, man farata fi qadaai ramadan, koo xam ne dafa sàgganoon ci fay weeru koor, xataa daxala alayhi ramadanu axaru, ba dugg ci moom beneen weeru koor, toog rek mu am na possibilité pour fay, waaye mu toog fii rek jàpp boppam rek naan duma fayante ak Yàlla, di wax lu ko neex ba beneen weeru koor ñëw, kooku buy fay day fay di joxe ñam. Wal itaamu, joxe ñam boobu nag fi haada kulli, ci lii muy wax yépp day muddun, mudd lay doon, an kulli yawmin, ci bépp bés, yaqdihi, bu mu fayee rek, bés bu fayee rek day joxe ñam boobu, benn mudd lay joxe. Mu nga kon loolu jar naa bàyyi xel. Wa yastahabu, ba tey dañu bëgg li saay mi ci ku woor, kafu lisaanihi, mu téye làmmiñam, mu bañ a nekk di saaga rek, wala di wax waxi politique, wala di wax yi ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp amul genn.
Di werante rek naan damay dàkk koor, boo dàkkee koor amatoo tiyaaba. Sopp nañ ci moom ba tey wa taajilul qada, mu gaawantu fay maa fi zimmati li nekk ci baatam mina sawmi ci bu dee dafa amee weeru koor, boru weeru koor na fay. Wata taabu mu toftale ko, bu ko mënee na ko fay te toftale ko, su ko mënul nag mu def ko far benn bés par ñaari bés ba saa yu jeexee. Wa yustahabu sopp nañu it sawmu mu woor yawma arafatin bésu arafa, ko xam ne li xayri xaajin, ko xam ne demul aji, ku demul aji mooy woor arafa, mais ñi dem arafa duñu woor. Sopp nañu it wa sawmu ashara zil hijja, mu woor 10 fan ci wooru aj bi, weeru aj bi, wal muharram ak weeru muharram, wa rajab ak rajab ak shaabaan, yii bëgg nañ ko ci woor. Wa salaasa ayaamin ak 3 fan min kulli shahrin, bépp koor, bépp weer rek nga woor si 3 fan, loolu tamit sopp nañ ko si jullit, bu ko mënee na koy def, day yokk ay bonus boppam rek. Waaye nag wa kariha Malik, imam Maliki sib na an takuna ba muy nekk booy gunge weer, an takuna wala booy woor 3 fan, an takuna ba muy nekk al biida ci bés yu weex yi, li firaarihi ngir daw min tahdiidi ci ñu lay dogatee, maanaam ñu lay wax ne la fii tey la 13 fan ak tey la 14, dog-dog boobu, ndogel dog-dogat boobu lay Malik di bañ. Moo tax mu ne na nga moytu daal ayaamul biidi yi, ay ayaamul biidi yi daal mooy 13, 14, 15, moytu ko. Mais lu ko tollee si bopp weer wi ba 10 fan fii foofu wooree baax na 3 fan yi, gannaaw 15 fan yi ba weer wi jeex loo fi woor si 3 fan baax na. Waaye daal ayaamul biidi yi daal moytu ko, ayaamul biidi yi moom moytu ko. Ayaamul biidi yi nag mooy 14 fan, 3, 4, 5. Mu nga wa kazaalika kon naka noonu kariha sib nañu it siyaamu sittatin 6 fan mi shawalin ci weer wi topp ci weeru koor, mooy weeru kori. Lu tax Malik sib ko? Maxaafati ngir ragal an yulxiqaha ba mu koy yëkkati yéegal ko aljaahil ku réew bi Ramadan ci weeru koor la bokk. Ndax am na xam ne da ngay gis sax ni bu ko wax wóorul da ngay gis ñu lay xas naan waaye lu tax doo woor, doo gunge nangam nangam. Gunge bi ak gàttandu bi yëpp dara nekku ci sunna, waaye nag boo ko defee baax na lool. Hadis bi wax na ko, nee na looloo gën aduna ak li ci biir, boo ko defee baax na lool. Waaye Malik boo gisee mu bañ ko, mooy bu gisee mu sib ko, dafa bañ ñi réer jël ko aj ko ci weeru koor ne ci la bokk. Loolu la ko Malik sibee. Mu ngo ba bu dee ko xam moom mun na kaa def, mun na kaa ñàkk bañ a def. Wa yukrahu sib nañu ba tey zawqu milhin, di mos xorom li saa mi ñeer ku woor, jigéen bu woor ba ngoon di togg di mos xorom dañ ko sib. Waaye fa in faala zalika, bu ko defee, maanaam bu mosee xorom boobu, wa majjahum bu ko yàbbee, waaye walam yasil dara àggul ilaa xalqi ci baatam, minhu ci loolu mu mos shay'un dara, fala shay Ali, boobaa dara waru ko ci, dara nekku ci, macha allah. Nee na wal muqaddamatul jimaa, woor ba pare di def yuy jiital jote, yuy jiital jote mooy lan? Foon, raay, jege, xam nga rek li ñu bëgg a wax ci loola, lépp luy jiital wàll jote, ay foon ak raay ak jege ki yooyu ak foo góor ak jigéen, loolu bu yàggee rek jote day am. Yooyu di koy def ci weeru koor dañ ko sib. Mu ngoog makruhan li saay mi, loolu makruhatun lu ñu sib la ci ku woor. Kal qublatu lu mel ni foon, wal jasati ak socco jonjo yaram, wa nazara ak xool al mustadim bu sax, di xool jigéen bu sax, wal mu laabati ak di foow ak moom, di foow ak moom te da ngaa woor, loolu dañ ko sib. Nee na nag in ulimati salaamatu min zalik, su fekkee ni xam na ni mun naa mucc si yooyu, mun naa foonante ki raayante te dara lu génn si moom, dara nekku ci. Waaye nag wa illaa su fekkee ne du ci mucc, xarma xaraam na ale ci moom zalika, loolu foonante boobu ak mu raayante boobu. Lakin waaye moom in am na amza, su nekkee di foonante raayante ba masiyom génni min zalika ngir loola foonante beeg raayante bi, fa alil qadaau faqat, war na ci moom mu fay bés boobu rek. Waaye wa in am na su nekkee di foonante wala di raayante jigéen ba mën génni, fa alil qadaa wal kafaara, war na ci moom mu fay te def kafaara. Wa qiyaamu taxawal wa qiyaamu ramadan, taxawal weeru koor, maanaam taxawee ko di naafele ki jaamu Yàlla ki julli, mustahab lu ñu bëgg la, mu raxabun lu ñu xemam la fii ci lislaam. Ndax qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man qaama ramadan imaan, képp ko taxaw ci weeru koor te gëm Yàlla, waxte saaban mu ciy fàggu tiyaabu bu baree bari, xufira lahu, Yàlla dina ko jégal ma taqaddama lu mu jiital ci ay bakkaar, ma taqaddama lu mu jiital min zanbi ci ay bakkaaram yépp Yàlla dina ko jégal. Wa yustahabu nag sopp nañu al infiraadu Fiihi, maanaam bu ñuy julli ci naafila yooyu, infiraadu nga wéet bihi ci moom, ngay naafila yow kese. In lam tu at, su fekkee ne doo wéetal almasajid jàkka yi. Mu ne nag wallahu alam, Yàlla rek moo xam li ci wér ak li ci wérul. Mu tombé juste ak fi ñu war a taxawee. Téere bi jeex na ci kàttanu Yàlla. Yal na nu Yàlla may dégg ak topp, yal na nu Yàlla defal sutur, defal ñu jàmm. Ñu ngi leen di jéggalu baax a baax, yal na nu Yàlla boole jéggal. Seen mbokk la woon, seen xarit Abdul Qadir Sy, ñi gën koo xamee si Mouhamed Sy. Ñu ngi leen di jéggal, yal na nu Yàlla boole jéggal. Di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def ci sunu misaanul xasanaat, ñun ñu koy dégg ak ñi koy déglu ak ñi ko doon wax yépp. Yal na ko Yàlla defal, defal leen ko, defal ko jullit ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba ci kanam ñu demaat ci beneen téere. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.